Ñu barkeelu. Waaye daf ko tënk leeral la yonent bi ne nit dafa xër. Mën na dem ba yàgg jël li nga xam ne bi dama ko baax sama jaam ñu def ko droit te du droit. Bi maanaam mooy farata. Farata mooy loo xam ne bii lu Yàlla sant la ñi dañ koy def far force. Mais sunna mooy lu nit def mu dem ba mujj nekk mu sunna boo xam ne day jege farata du farata, ak sunna boo xam ne dañ ko sopp rek. Mi ngi mel ne weeru koor, weeru koor bu ko Yàlla santee force la. Xanaa nga feebar, maa nga tukki, maa nga ko absenté. Mais bu dee ay worantu lu dul weeru koor du force, bu la ko si jëkkër teree sax bàyyi la. Kon far tabaski daal ngi noonu, mooy mi ngi ñëw yàggatut, ñu séntu ko jàmm ndax fekke nañ ko, ñu dem ci jaamu Yàlla. Mais li ma ci metti mooy aada boobu, mooy kenn koo xam ne war ngaa reyoo moo ñëw ci kër gi tey, wujj yi dañ lay xoolante këppi seen mbaa ñu lay jëw. Mais day fekk nag muy famille boo xam ne jubóowuñu. Mais bu doon famille boo xam ne li seen bàyyi bàyyi dañuy tënk ne ni seen soxna indiwu leen fi, ñun ñoo leen fi indi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Ca Madina 13 soxna la amoon, bàyyi ñett ñi, kenn faatoo ca Màkka tal karam mooy aawam, mooy Xadijatu bintu Xuwaylid. Waaye juróom-ñeenti borom soxnaam yëpp ñoo ko tënc ca Madina. Te tabaski bi mu def Madina ci benn kër la ko defee, rey benn gàtt, ñoom ñëpp ñu taxaw di ñaanal yonent Yàlla Muhammad. War bu doon xar mu nekk ku nekk mu rey la, kon fu mu jëm war na xam nga mën na ko, mais day bañ bu ëllëgee muy war ci jullit ñi te du war. Kon tabaski daal mooy loo xam ne du force, lay force di farata mooy xëy joxe dépense, fay location, jàngal say doom, utal ordonnance say doom, yooyu mooy li farata ci jullit ñi. Boo ko mënee la wax, man istadaaha ilayhi sabila, boo ko mënee ku ne mën nga ko reyal xar boo ko mënee, ndax it teraangay Sénégal la. Mais soo ko mënoon ba nga ko mën a dem ba nga daan reyal ku nekk, boo demee ba mënatu ko, ñoom ñëpp nañ daje ci benn kër. Ndax boo dee sunu mag ñi, sunu baay yi, sunu maam yi dañ daan fekk ñu am yeneen soxna yu dëkku feneen, waaye feet gu ñëpp dañ ko def feetu à la famille. Benn lañ rey, ñëpp teew fa, añ fa ngoone, ku ne jël sa ndab ñibbi sa néeg. Waaye nag bu ne nag ki nga xam ne dana nag boo ko fi indi wut la fi mbir mi yem, muy wax ne kon sëy indi ko fi, xar mee ko fi indi, wàcce ko léegi bala ma la ëllëg ngoon. Ba tey nag laa yukallifu llaahu nafsan aksina. Léegi julli ñun julli ñi nañu bàyyi aada te topp yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi kat dafa ñoo wan ci dundam waa koo xam ne juróom-ñeenti soxna ne ci kër mu rey benn, kon ko ñu jàngal. Waaye bu ñu toppee nag léegi su bëgg-bëgg nag, mais mën ngaa topp sax fekk sa borom kër nga xojomal ko mu dem leb ba mënu ko fay, boo léegi ñu taxaw ko, yaa ngi ko indi coono. Te xar mu ñuy leb nag dafa jar a leeral. Am na ku ne xar ndax buñ ko lebee baax na, aha kay, ban façon lebin? Bu ma nekkee salarié ou yow salarié, sa virement nekk banque, fekk te tabaski suba la, fekk nag virement bi duggul, te wóor na li ngay fay ko salaire mën naa jënd xar, kon lebal mbaa ñu lebal la, da ngay fay. Même bu du salaire du virement tamit, wóor na yow attan ngaa fay, lebal. Lu ko war, ndax sa doom yi kat ay nawle lañ, bugguñu yeb la. Te nag xar war nga tàmm xar, rey xar mu baax, ndax xar mu baax mii ngay rey nag moom nga war a rey boo amee doom jóg booy tudd, ndax bu màggee ku mat lay doon, ku am jom lay doon. Sadaqatu ilaajul masaakil al mujtamaa. Yonent bi nee na saraxe mooy régler problème yi. Bii nga ne abghuni bi du'afaa fa innama tunjiruuna aw tuzriquuna, dimbale koo xam ne bi ba mu mën a moo daan defal boppam dara gënu ko. Te yonent Yàlla Muhammad nee na képp ko gis nit di ko dimbale fekk mu soxla te gor la mun ta ñaan Yàlla ne fi nga ko dimbale, boo xool li nga yoroon bu déwee ne mu yokk ko. Moo tax mu ne abghuni, dimbale leen bi du'afaa i ña mënoon te mënatuñu, fa innama man Yàlla tunjiruuna gis naa la, aw tuzriquuna dama lay dolli. Kon loolu dafa baax ci biir Sénégalais yi. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci géttu xar, géttu nag, jënd fa lu dul jeex ci giilam ak nag ndax réserve. Am na ñoo xam ne jënd ay gétti xar yu dul jeex ndax lan? Jaamu Yàlla yii nga xam ne bii am na ñu ñëw ci ñoom par demande, am na ñoo xam ne ñoom ñëw di wax naan man de am naa, waaye diw dey danaa ñëw ci man. Ñi am alal mu bëri mu néew nañ ko bokk ñàkk ñi. Jamono ji jamono dimbali nit la.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mas toog bés dox benn bis, saaba yëpp war ko mën a afala axbarkum bi afdali daraja, xanaa duma leen wax xibaar li ëpp daraja. Ñu ne ko yan Muhammad Rasulullah, mooy fekk nit am bëgg-bëggam te loxoom jotewu ko nga jàppale ko. Yàggatul mi ngi ñëw. Muy lan? Mooy al idul adha, mooy feetu rey. Kon ñi daan rey te rey ñu, yéen ñi am jàppale leen nit ñi ndax ñu bokk ci feet gi. Yàlla mi xam am jàmm man ko sañ ñëw, Yàlla defal ñu ko rek. Adja, bu ñu waxee tabaski wax Màkkatal Mukarram. Tey jii daanaka Médine kenn du fa des, ñëpp ngi dem Màkkatal Mukarram. Fu ñu jëm lay ñaa Yàlla woo. Aj Màkka dafa am, dafa lan, dañuy wax na feetu gan la, waaye ban gan? Ganu Yàlla. Muy duyuful kiraam, mooy buur baa la woo, aw duyufu Rahmaan, fii Yàlla woote. Kon Yàlla ñi woote sénégalais yi dem yëpp, yal na Yàlla nangul leen seen aj Màkka. Ña leen yóbbu te seen àll lañ ko joxe tamit, yal na Yàlla ful nañ àll te dana ko def insha allahu taala. Lan mooy Arafa? Mooy retrouvaille. Ku ñu retrouvaille mooy Aadama ak Awa bi ñu tool ni tooñee Yàlla, Yàlla dem leen àjjana toog fa, lekk leen lu leen neex, dugg leen fu leen neex, waaye wala taqraba haza sajara, garab gii man Yàlla maa ko aar, bugguma ngeen laal ko. Iblis di leen man ma ne dama koy résumé rek, bañ laal ko, Yàlla wàcc leen. Bañ wàccee ci suuf nag, ñoom ñaar jëkkër ak jabar tasaaroo. Liggéey ba àdduna bi nekkat àdduna, nit ñi nekk popularité, ndax ñoom ñëpp yonent yëpp ñoom 124 000 yëpp dañ daan aj Màkka. Xam fa lañ gisante Arafa. Gisee boobu ñu gisee ak Awa ak Adama te bàyyi koon àjjana, looloo tudd Arafa, mooy retrouvaille. Foofu nag lay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw fa nag def congrès. Xeer bu weex boobu xam naa da ngeen ko génne. Fa la Muhammad taxawoon di wax li ko Yàlla dénk. Lan la ko Yàlla njëkk a wax? Al jawaahirul kalaam. Yow Muhammad, li war a defar àdduna bi yaa koy wax, journaliste bind ko, yaa koy wax bindkat yi bind ko. Buñ ko toppee yóbbu ko Sénégal, yóbbu ko ci Europe, yóbbu ko Asie, topp directive yii, seen àdduna dana baax, seen àllaaxira baax. Kon bàyyul daal. Lam njëkk a wax mooy laqad utiitu jawaahirul kalaam. Man Yàlla jox na ma mboolem lu war a dafa àdduna ci sama làmmiñ man Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bi maanaam wa min jawaahiril kalaam, bokk na ci li ma Yàlla dénk mooy rasul xikma mahafatullahi. Dëgg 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 ragal Yàlla daal, bëgg xam-xam piir mooy ragal Yàlla. Nit na am xam-xam bu du jeex, am alal bu jeex, boo ragal Yàlla mu yàgg ñëpp a yem. Bi maanaam yaa ñi doy dañoo yem. Laa faqra asadu min Jahlin. Kon nit ki bu amee xam-xam nax ko du yomb. Ñu lan al mustasaaru mutama, nit bu dee diisoo du juum. Kon yonent bi Arafa nekkuñu fa taxaw di tàllal loxo di ñaan, déedéet, dañu fa def discours congrès. Bu ñu fa jógee man cee defar àdduna bi. Waaye jullit ñi boo xoolee dañ ko sàggane ba tax tubaab yee ko récupéré defar ci àdduna bi, bàyyi ñoo wax ju bëri. Mu ne man tawaada allahu lahu rafaa, képp ku suufeel sa bopp foo toll di wanewu, Yàlla yëkkati la. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne iza ataakumul karimul qawmi fa akrimuhum. Fekk nit ku baax bàyyi ko noonu. Comme tey ñun ñii seen acte bu ñëwoon fii demoon fekk sëñ Mountakha Bassirou Mbacké ca Touba, ñu indi suñu ziar. Ñun bi ñëw xam ne fi ñu bàyyi ko ci ku mag lañ jëm. Bu ñu dem indi suñu ziar ba pare mu ñaanal ñu. Yonent bi nag bu ngeen bàyyi ko fii dem Touba, war ngeen xam kan ngeen di fekke Touba ak lu leen war a ca comportement ak communication. Seydina Muhammad sallam moo ñu ko jàngal. Mu ne sarul makaasibu riba, moytu leen di lekk riba, baaxul ci yéen. Am na lu gën a yées lekk riba, mooy ak lu sarul makaasib ak lu maali yatimi ma ak ma alik yatimi di mooy lekk alal jirim. Bu maanaa loolu bu ko décortiquer ko day xaw a sori, dama ko tënk foofu rek. Mun al amaanatu tajru risqin, fexe leen ba ngeen wóoru, ku wóoru ñu dénk la dolli la. Waaye fexe leen ba ngeen bañ a wóori, ñàkk a wóolute mooy fen ak wor. Koo fen bu ëllëgee dootu la joxati, mooy ñàkk nga. Sallallahu alayhi wa sallam nee na maa aqalla, nee na fexe leen ba am lu néew, mooy salaire bi ngeen am doon ko bëriwul, mais da ngeen ko dooloo Yàlla, Yàlla barkeel ko. Moo gën dugal ci njublang, njublang googu lu mu bëri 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 day jeex ba pare nga ñàkk ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne kon ittaqul farasatul muminu fa innahu yunzur min nuurillahi taala. Ragal leen xalaatu nit ku baax. Xam nga nu ma ko tekkali, ah, Mooy njaxasu Baay Faal yii la romb, ay njaxas lañu, duñ la tooñ, loolu leen sarax baax na. Te ñu bëri ngi leen di bàyyi nit ñoo xam ne bii da nga leen xeeb, fekk seen xalaat ci leeru Yàlla lay bàyyi ko. Loolu dama ko tënk. Moo tax yonent bi ne kon dee leen bàyyi xel ki leen romb sol yëre yoo xam ne bi fa xaw a doy de, mu ne ñooñu day seen xam-xam, seen leeraange ci Yàlla lay bàyyi ko tabaraka wa taala. Moo tax mu ne ci yéen kenn ci yéen du dugg àjjana te gëmoo Yàlla, te gëm Yàlla du mën a nekk mukk te bëggante wu leen. Laa tadxulul jannata xata tuminu walan tuminu xata tahabu. Mu ne waaw, du ngeen dugg àjjana te gëmu leen Yàlla, te gëm Yàlla du mën a nekk te bëggante wu leen. Léegi nag lii moo dal Sénégalais, koo gis loo am. Mais comme jamono moo xat te xam ne ku ne dañ ci war a barkeelu jàng lan mooy tabaski, ba bu ëllëgee buñ ci teg suñu tànk duñ juum. Di ñaan subhaanahu wa taala Yàlla defal jàmm, dafa ko suñu mbokk yëpp. Ki leen kon defal nag seen mbokk seen xarit oustaz Cheikh Saad Bouh Diaga la. Man prof historien la, histoire lay jàngale. Di ñaan borom subhaanahu wa taala lu ci waay génne joxe ko, Yàlla na Yàlla barkeel ko. Jërë ngi jëf.